Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 qui donne na Double Less. Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente. Ah, mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production, ñu ngi leen nuyu comme d'habitude, di leen ziar. Tey nag maa ngi ziar chinois yëpp. Tey damay ubbi waxtaan bi, chinois yee aye, di ziar chinois, di ko teg si loxo Serigne Diour, ñoom Toumane, ah gars yi ñu ngi leen di bëggee, Sakho Bey di Capacoli Makaveli, gars yëpp ñu ngi leen di bëggee, ah gars yi suivre Gaston Production, suñu waa Instagram bi aussi ñu ngi leen nuyu bu baax. Tey nag ñu ñëw fii si école de lutte Balla Gaye 2, nar a fekk si le grand champion Balla Gaye, ñu war a faxtaanee journée le 7 août, Gaston Production taxawal ko, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, incha Allah le 7 août lay doon. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak le lion de Guédiawaye, le champion Balla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, ah di sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana, Moom ñu fa fekk ci barke Yonent bi.
Amiin, amiin, amiin.
Ñaanal sama sëriñ sëñ Bass Baara, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ko suñu barke.
Amiin.
Ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Jabatu maam Cheikh Fall, jabatu waa kër sëñ Babacar Sy, Alaaji Malick, jabatu Cheikh na Cheikh Sadou, maam Limaamu Laay, Bu Kunta Njaasaan, Xaadar Laayeen, bàyyiwuma kenn, rawatina suma waa dëkk waa Casamance. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Soose, Joola, Baynunke, Balanta, Saraxule, Bambara, Séeréer, bàyyiwuma fenn, parce que ñun Casamance moom daanaka ñëpp fa lañ nekk. Di nuyu tamit aussi tamit école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo ma meññ ba ma toll fi ma toll. Di ñaanal sama turandoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana dina kawe. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di santaat Yàlla, di nuyu suma kilifa Abdoul Aziz Ala Ndiaye, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Mbaye Diop, Talla Meng, Mour Fall, Simon ak Omar. Di jaale Talla Meng bu baax, raxam bi ñu génn àdduna ci barke Yonent bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana. Di gërëm diaspora bi aussi tamit, ah supporteru Balla Gaye yi nga xam ne ñoo ngi foofu. Di nuyu Pape Arona bu baax a baax ak Serigne Ndiour.
Serigne Ndiour
Ah, ak Njaago Sëñ Fallou, bu ma ko waxee rek daanaka diaspora bi yëpp nuyu naa leen, rawatina nag groupe Balla Gaye numéro 2 international bi. Di nuyu ñëpp, di nuyu Baye Ndiaye Massata, di nuyu Bara Gueye, ah di nuyu Cheikh Mbacke, di nuyu Iliman Lam, di nuyu Omar Gueye Kor Ndiak, di nuyu aussi Aline Sall bu baax a baax, di nuyu Ahmed Aïdara, di nuyu aussi tamit, comment ça s'appelle, di nuyu ñëpp daal, waa Guédiawaye gi yëpp. Di nuyu Aline Sall, di nuyu Malick Gakou suñu mag.
Nene Fatma.
Rawatina waa dëkk bi xam nga, ak Nene Fatoumata Tall. Suma Suma waay, maa ngi nuyu baax a baax, di nuyu waa Balla Gaye Famille internationale.
Sa jigéen. famille.
Fan si club bi. Maa ngi nuyu Assane Cissé. Bu ma ko nuyoo daanaka nuyu naa fan si club yëpp, parce que lépp ci loxoom la tegu. Moo Cheikh Ibra. Waaw, di nuyu suma ancien président Père Jabaay. Maa ngi koy nuyu baax a baax. Ndax waa bis la boo xamante ne ñoom ñëpp liñ fi wax rek dañ koy waajal, moo tax. Moo tax faa ñu bëggee leen nag.
Waaw, faa ñu bëggee leen. Tey Balla, ba nga jógee si combat Balla Bombardier ba léegi gisuñ Balla. Balla dafa lëlu, ñu naan ndax Balla daa voyagé wala Balla si lu mu nekk?
Waaw, Balla mu ngi sant Yàlla. Di déglu ay staffam, di wax ak ay encadrement am, di waxtaan ak ay encadrement am ak ay mbokkam ak am di jàmm. Rawatina ni ngeen ñuy fekkee nii ak école de Balla Gaye, ànd liggéey, ànd noppalu. Donc mois bi loolu la. Dinaa bañ bëri ba léegi ñoo ngi nekkaat suñu liggéey.
Yéen a ngi nekkaat si liggéey, ngay waaj bis nag, muy le 7 août.
Waaw.
Tey ñu gisoon ñu bëri coow yu jub Balla, ñeenti avance yu mu jël métti na si moom la loolu, ban jàng nga si am?
Non, ama ci jàngat, sant Yàlla la, parce que nit aussi bu fekkee da ngay liggéey di progresser, sa liggéey di gën a avancer, sant Yàlla mënu ko weesu. Pour man loolu tawféex la, parce que kuy liggéey ba ñu beral la loxo di la jox ay avance, ay avance, jàppal ne kon sa liggéey macha Allah. Donc loolu di ko sant staff bi ak encadrement bi. Donc voilà.
Jëloon nañ la nga ni sa supporter yi da nga leen ameel bor. Mais ñu bëri xamuñ ba bor ban façon bor noo leen ko nar a fayee daal, loolu la seen xel.
Waaw, li ci kanam raw li bët, parce que fu nekk nii ñu ngi ci liggéey bi di wàccal beneen combat. Di nuyuwaale Masata bu baax a baax, di suñu mag, di suñu kilifa. Ak Baye Ale, suñu papa Baye Ale, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaare. Waaw, en tout cas bor la boo xamante ne Maa ko fas yéene incha allah, ndegam nee na suñu borom. Fekk sumay supporter mooy nekk ci liggéey bi. Ñëw wanewaat leneen loo xamante ne li fi nekkoon ñu wanewaat ko rek incha allah.
Mais fi nga ko nar a wane mooy le 7 août sa diggante Gris Bordeaux.
Waaw, li ñu war a wane bëri na, mais le 7 août incha allah moo tegu. Bu soobee Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ak ñu ci yóbbuñ ci ak jàmm. Yàlla may ñu ndam. Incha allah.
Mais Gris bi nga bëri woon ak Gris bii du benn, parce que bii tey Kati Diop moo ñëw ñu defar Fass Ndakaaru, def beneen écurie, ñu gën a sampaat Gris. Loolu ban noo ko gisee?
Non, man dépassé naa niveau boobu, parce que tey boo seetee li ma def ci làmb, donte ne ñooñ sumay papa lañu. Kon li nga wax léegi. Mais boo fekkee yaa njëkk a ibbi école de lutte, mu am roi des arènes ci Sénégal, loolu confiance mënul weesu loolu. Gëm sa bopp mënul weesu loolu. Ñun waa Guédiawaye xam nañ ni ñu mel si Balla Gaye numéro 2. Sama papa nekk champion. War na mu nekk champion d'Afrique. Sama trondo nekk champion boxeur. Kon man boo ma waxee leen ñoom laay indi teg ci sama kanam, parce que def nañ ci làmb loo xamante ne kenn du ko laam-laamee. Kon jàpp naa ne man samay champion ñoom la. Samay ndaanaan ñoom lañ. Buñ ma meññee ma ñëw nag. Donc pour man gisuma loo xamante ne dara jaaxal na ma ci làmb. Waaw.
Tey Gris dañuy ñëw, dañuy dugg si waxtaan bi, mooy journée la 7 bi. Gris dañ ko jël si weeru koor gi ba ñu nekkee kër Père Gaston, ñu ngi koy nuyu au passage. Mu am lu mu wax, mu ni Gris bu bëre woon ak Balla Gaye ak Gris bii du doon benn. Nee na combat boobu moom mooy décider temps bi, ndax lii ngeen koy bëre loolu, nee na moom mooy diriger combat bi.
Waaw, loolu du làmb. En fait làmb du question ay diriger temps wala li may bëre loolu du bëre, mais li ci ëpp importance mooy nga ñëw entraîner, bëggal amateur yi, taxaw, bu bëree jotee nga war a bëre, bu xeex jotee nga war a xeex. Waaye man li ma jàpp, combat bi mu bëroon ak bii du benn, dëgg la. Mais aussi tamit yaakaaruma man lay diriger daal aussi.
Moom nee na bële gis na temps bi moom la neexoo mu gudd, mais bii moom mooy diriger temps bi du ko neex.
Non, moom neexu ko, neexu ko, franchement neexu ko. Bu ñu dàq ji ay kurpeñ aussi ngay daw.
Kan lañ dàqee?
Taxawoo xam nga, donc loolu mënu la neex quand même. Bu fekkee moom la neexoon kon day taxaw fële du bëre. Xam bu taxawoon fële, c'est-à-dire que moom la neex. Mais boo taxawee sa adversaire fekk la fa neexu la. Donc li am solo daal, xam naa ne champion la. Ndaanaan la. Li ma gëm mooy bu arbitre sifflé, lépp lu mu war a def na ko def. Du fa nekk naan ay mooy diriger wala nangam. Pour man amateur yi dañoo ñëw pour seetaan. Dañoo ñëw dagg seen billet. Bu arbitre sifflé ñu wane jàmbaar, wane fulla wala fayda. Maanaam ñun bëre, xeex. Wan amateur yi nam mën nañu bëre, nam mën nañu xeex. Man loolu laa jàpp ne bu arbitre sifflé incha allah loolu lay wane.
Waaw, moom parce que moom dani moom mooy diriger bi si kaw lan mooy bëre, mooy xeex, moo koy teg si côté nu mu bëggee yow nga bëre noonu ngay bëre.
Non, man code yi ma yor Gris mënu ko.
Mënu tee say côté.
Non, mënu tee samay code.
Moom ne nu mu bëgg, nu nga bëgg a bëree moom noonu ngay bëree yow.
Non, loolu ay loolu dafa am nu mu demee woon rek de.
Ah.
Loolu dafa am nu mu demee woon de, dootu ne ko du loolu de.
Ah, léegi nan la demee kon?
Non, loolu après moom komp na.
Waaw, parce que dama insisté mun ma man maay xool Balla Gaye 2 nu mu ma neex noonu lay bëree.
Non, moom kaa ma xamal la de. Man maay xool incha allah ni ma ko bëgg a daanee daan ko.
Gris Bordeaux.
Waaw, moom bu fekkee day xool loolu. Non, moom na xool ne kon incha allah maay xool ni ma ko bëgg a daanee daanee ko. Bu dee moom mooy diriger.
Waaw.
Moom na jàpp ne incha allah na xool ni ma ko bëgg a daanee moom ma daanee ko mu sedd ci moom.
Mu sedd si moom.
Parce que làmb moom mënoo ñëw ponkal jëm sa waay kii entraîné ah. Di contact mu nekk ponkal nga ne da nga koy diriger. Non, du boy bi quoi.
Du Balla Gaye bi.
Non, du boy bi, non.
Du booy bi.
Non.
Ah, booy bi non, tojal wax ji parce que nga ñëw ni du booy bi nii.
Non, du bu xam ne du boy bi quand même aussi. Waaw, vraiment.
Mokkal la bii paax.
Non, moom ak gaynde gi la.
Gaynde gi. Beneen gaynde bu bees, gaynde gi judduwaat.
Moom ak gaynde gi pire gi la.
Le lion de Guédiawaye dëggantaan bi ñuy wax.
Waaw, non. May yaa ngi nii jàkkaarloo man quand même.
Waaw.
Gaynde gi lay bëreel.
Gaynde gi lay bëreel.
Waaw, te jàpp naa ne moom li muy wax nii da koy wax pour neexal affaire rek.
Non, Gris nekk si dëgg mën neexal.
Non, Gris day neexal parce que tey xam nga boo taxawee ne may diriger loolu dafa yomb trop, c'est simple quand même.
Gris dafa entraîné, gëm boppam. Xam tey waa Fass, équipe Fass Ndakaaru gi mu boot nag tey, te nee na kat yi mooy Messi.
Ah, non, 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 déggoo li ma la wax. Xam nga bu sa papa nekkee champion d'Afrique, sa turandoo nekk champion de boxe, loo wax keneen rek indi ko sama kanam ay rey la may def.
Lu tax?
Waaw, parce que xam nga ku sa papa def lu ne ci làmb. Mais man yow war maanaam booy interview sax waroo ma wax Maanaam waroo ma laaj ba pare di ma wax keneen koo xamante ne moo supérieur sama papa.
Damay laaj.
Dama dégg nga mam déet. Donc moo tax boo may laaj, da nga laaj li sa papa def ak fu mu jaar ba toll nii mu toll, wala def li mu def, nekk champion d'Afrique. Man kooku mooy moo may yéem. Waaw, mais du ay beneen côté quoi.
Seen combat jeexoon na fi, mu bëggoon combat bi taxaw, mu toog am wax ju mu waxoon, mu ni mu waat ni bu ngeen dàqante waatee da lay dóor nga daanu, ndax yaa ngi fàttaliku loolu dekk.
Est-ce que laajoon nga ko lool?
Laaj naa ko.
Non, laajoo ko mu mel la.
Laaj naa ko de.
Non, laajoo ko lool.
Yàlla xam ne laaj naa ko.
Mais moom bu waxee da lay dóor mu daanu, mais waratul wax ko ne da lay diriger.
Ah, mais diriger bi tam mu dóor mu daanu mun na bokk si diriger bi aussi.
Non, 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 non,
Parce que nit ki mën na la diriger pour xool point bu baax bi mu dóor la fa nga daanu.
non, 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 day xaar ba jamono neex. Incha allah day xaar ba jamono neex.
Ba jamono neex, jamono ji neexul.
Waaw, non, neexul ci moom.
Jamono ji ah. Mais Balla, bu ñu déggee ngay wax day mel ni comme si que yow Gris dafa am foo ko téye wala Gris da nga xam noo koy daanee ba pare wala.
Non, Gris champion la. Dama xam ne bu fekkee qualité yi ngay wax ne moom lay def, làmb ji day gën a neex rek, amul benn problème.
Xeex beeg bëre bi day daax.
Waaw, day gën a neex rek, na diriger lépp.
Mais Balla, temps bi mu daan may mi ngi koy may ba léegi, comme Gris nee na mooy diriger temps bi.
Non, Gris moom wax naa ko, incha allah bii moom moo na dem fu ko neex, na diriger lu ko neex, na arrière, na daw, na jàdd, na def lépp. Waaye man fu mu
Mais kii diriger du arrière, day diriger daw sax kaw.
moo tax fu mu nekk naa ko fa fekk incha allah.
Kon da nga koy contrer bu ñu la déggee.
Non, lu mooy contre?
Parce que moom neen day diriger. Kon da ngay contrer di.
Waaw, comme moo tax ma ne la kuy diriger, xam nga peut-être léeg-léeg nga daw wala ngay def say jeux de jambes, donc yooyu yëpp ci biir la bokk. Mais man li ma jàpp, man fu mu nekk dinaa ko fa fekk incha allah.
Fi mu nekk di nga ko fa fekk. Su indee xeex, bëre, neexal bis.
Non, dina ko fekk, dina ko fekk. Non, fii la buujoo.
Mais Fass yaa am te bii ba.
Non, yow mënoo génn ci yooyu ngay wax.
Waa Medina ñëpp jug dañoo mën bës de.
Yow man may doomu Géejawaay, doomu marché Sam, doomu marché bees, ah, croisement Sam, ah, marché Njaareem, ah, marché jeudi, Fiic mi, Golf Sud, Golf Nord, amoo six, ah, moo tax a wax waaye.
Waaw, mais da ngay wax na parce que bii pa waa Fass ku leen gis xam nañ si mobilisation ak mën bés.
Non, moo tax a wax waaye. Ah, jàppoo Sam, notaire, géej gi, guy gi, jaxaay, boo ko jëf, ah. Donc waa Farba et supporter Balla Gaye 2, ñoom li ma leen wax mooy bii incha allah ñu teel a ñëw rek, teel a feesal stade bi.
Ah.
Ma bëgg bii baax ñu teel a feesal stade bi, ma ñëw def li may def incha allah, ñu génn dem seet xool leneen
Def li ngay def comme mooy Balla ni nga waxee dafa yomb quoi, yow def li may def dem génn def sa yoon.
incha allah bu neexee Yàlla.
Waaw.
Samay supporter laay ñaax ñu teel a ñëw stade, ma teel a ñëw ñu def lu ñuy def, ñibbi dem xalaat leneen incha allah.
Préparé beneen avance toppaat.
Non, ñu ngi préparé, maanaam bu la set bu soobee Yàlla. Wax ji dégg-dégg la laaj aussi.
Maa ngi lay dégg de aussi.
Non, mu ngi mel déggoo ma.
Non, dégg naa de.
Dama ne la samay supporter laay wax, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna, nañu teel a ñëw stade, ma teel a ñëw defal gan gi incha allahu ñu dem ñibbi.
Waaw. Mais Balla, dafa mel ni da nga jël Gris rek teg ko si stade ba ñëw rek defar ko dem.
Non, Gris champion la, Gris kenn mënu ko jël rek teg ko nii quand même, loolu mënu nekk, c'est impossible.
Mais yombul li nga ko waxee nii wala noonu nga ko bëgg a defee ni nga ko waxee nii yombul.
Ah, ñu ngi ñaan Yàlla bis ba daal Yàlla may ñu ndam incha allah,
Yàlla may leen ndam incha allah.
incha allah.
Mais Balla, man jaaxal na ma, gars yu bëri dañuy laaj na Balla combat bi day génn wala du génn.
Balla mu ngi fi di liggéey actuellement, bu waree génn dina waxtaan ak staff bi, dem génn liggéey ñëwaat, wala soit que day toog. Mais kon amaguma ci lenn ma leer, mais maa ngi ci suma entraînement. Waaw, li ci war daal ñu ngi koy def. Waaw.
Yaa ngi si ñaata séance par jour?
Ah, ñu ngi liggéey rek, ñu ngi liggéey rek, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey.
Waaw, yaa ngi laaxtu waa ji de. Mais ñu bëri dañoo gis Balla, gëj a gis Balla nii fës nii gaal comme bu njëkk dañ daan gis Balla tey fii, Balla ngi fii di entraîné, mais depuis combat ba mu taxee gisatuñ Balla, benn vidéo Balla sa fii teetul nu mu demee noonu.
Waaw, mais dañuy liggéey rek, xam nga boo tollee ci liggéey nekk ndaw lu bëri da nga koy wàññi. Te fu nekk nii wax dafa jël ñu tege ko nële. Léegi li ñu naan moom nekk nga ci état, nekkoo ci état moom borom bët yee koy wane. Te foofu nañ toll, ñu ngi liggéey daal xaar incha allah bis bu la 7 août. Supporters yi am di jàmm yi waa Géejawaay fépp fu ñu mën a nekk supporter Balla Gaye 2, ñu ñëw ñu préparer seen bis te xam ne seen mbër mu ngi waajal bis bi. Incha allahu lépp lu ci war dinañ ko def ba Yàlla may ñu ndam incha allah.
Incha allah Balla, kon ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane, xam naa léegi rek bientôt ñu ñëwaat parce que combat bi moom li si des bëreetul.
Waaw, non, du yàgg incha allah, incha allah maa ngi leen di xaar pour toujours. Di remercier Gaston Production parce que ak Makan Meng, comme Yàlla dogal na liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko sekk. Ah, di remercier aussi tamit sama adversaire ndax nit maa ngi koy ñaanal jàmm parce que Jàmm ci la lépp xaj. Yàlla defal ko jàmm, may ko tawféex ak wér ak wérle. Di ñaanal ñi nga xamante aussi tamit génn nañ àdduna ci anam yoo xamante ne wax dëgg Yàlla neexul. Di jaale seen mbokk, di jaale Sénégalais yëpp. Di jaale aussi tamit hôpital Ma Abdou. Liir yi nga xamante ne génn nañ àdduna. Yàlla na suñu borom yërëm leen te xaaral leen àjjana.
Amiin, amiin.
Di jaale waa Tivaouane ñëpp nag. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Yàlla bis ba Yàlla may ñu ndam.
Di ko jaale Masata mu ndaw ma nga Tivaouane.
Waaw, Masata sa copain Masata mu ndaw mu ngi Tivaouane. Waaw. Donc vraiment daal maa ngi gërëm sama sëriñ, sëñ Aziz bu sëñ Baara. Maa ngi koy nuyu di ko ziare. Di suma xarit, di ko ñaanal jàmm fu mu toll. Ndax sama wasila la, suma kilifa la. Maa ngi koy ñaanal baax sëñ Aziz Abo. Di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Léegi
sëñ Aziz bu sëñ Baara.
Nga def comme ça benn message nii rek pour ñi nga xam ne mi ngi xew si dëkk bi tey, gis nañu agression yi, rey nit yi ñu fi bëree te jeunes yi. Tey boo amoon benn message booy lancé jeunes yi, lan lay doon?
Waaw, li may message jeunes yi mooy li ko ñëpp di wax rek, message mooy bu kenn yàqamti. Lépp li ngay liggéey na la doy. Lépp li ngay def na la doy. Yàlla rek moo am, moo mën, mooy maye. Ku Yàlla may, nga xam ne lii la la may, nga sante ko suñu borom. Bul soxla alalu jàmbur. Bul xool nit gis ko mu yor, mu dawal oto bu rafet, wala nga gis ko mu yor alal, nga bugg ko agressé di ko lekk. Sa yaay kontaanul sa yow, sa papa kontaanul si yow, say mbokk kontaanul si yow. Ndax nit kooku di ñafe di liggéey, nga boo koy agressé, boo defoon ni moom am nu muy am. Donc vraiment ñu ngi waxaat jeunes yi nañu xoolaat toogaat. Tey àdduna ñun valeur yi ñu amoon mooy balaa ngaa def dara sax da ngay tiit ngir sa papa wala da ngay tiit ngir sa yaay. Ndax boo ko defee sa yaay dóor la, wala sa papa dóor la, wala sa yaay doom la neex. Te donte na man jàpp naa ne képp ki nga xam ne bëgg na yaayam wala papaam, waratoo def loo xamante ne da ngay tromper doomu aadama, wala di ko gaañ di jël alalam, wala di ko agressé jël alalam, wala tey di def yëf yoo xamante ne wax dëgg Yàlla du yëfu jullit. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jeunes yi nañu xoolaat seen bopp. Lu ñu liggéeyul mënuñu ko am. Lu ñu liggéeyul mënuñu ko am. Nañ fexe liggéey, jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boole ko ak liggéey moo ëpp solo.
Moo ëpp solo.
Lépp loo gis àdduna dafay jeex. Waaw, maa ngi ñaan Liggéey rek a wóor.
liggéey rek a wóor.
Jaamu Yàlla, liggéey moo wóor.
Mais pàccal li moom toj kaani day am na
Luy pàccal li moom toj kaani?
Ah, saa giri am na moom, pàccal li moom toj kaani beeg yooyu yëpp.
Kan moo ko waxoon?
Giri seen bu njëkk ba, pàccal li moom toj kaani.
Ah, giri moo waxoon loolu?
Waaw.
Waaw, nañ bàyyi ba mu pàccal ba xool.
Bu pàccalee.
Waaw, na fekk poobar.
Kon ñuy gërëm gars yi doon seetaan yëpp. Ah, tey lan yoon Géejawaay la woon. Ah, ñu am mbégte, contentement ñëw fekk ko fii si Géejawaay, muy nit ku baax aussi quoi, hormis mbër bi mu doon, mais nit ku oyof, ku yaatal boppam. Ah, di fi jaar di nuyu chinois yëpp, ku si mel ni Serigne Ndiour, maa ngi koy nuyu bu baax, sama waa ji, di nuyu Sakho Béy, di ñoom Capacoli Toumani Mbay Toldo, maa ngi koy nuyu bu baax. Ah, di leen ziar, di leen jox rendez-vous bientôt suba peut-être ñu dem si Gris Bordeaux incha Allah waxtaan ak moom. Di nuyu naar l'islam, ah, ñoom ñi ñu ànd ak ñoom Cheikh Anta, di leen jox dig daje bientôt ak Balla Gaye 2 Gris Bordeaux du yomb. Ah, jaa ngeen jëf.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah, mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.